Waaw, micro bi la joxe nañ ko, beneen micro mooy maas. Daa am beneen micro boo xam ne bu ko yeneen gars yi téyee rek day maas ci son yëpp. Maam Cheikh Ibrahima Thiam, ndeysaan, maa ngi lay bégee. Thierno Mbaw, maa ngi lay bégee. Nee na Pokola bu Jaxaay seul, ndeysaan. Combat Boy Fall bi fu mu toll? Boy Fall, xaama xool. Septième combat lay bëree Boy Fall, septième combat lay bëree. Ñu ngi toll ci li nga xam ne mooy cinquième combat. Yow mi di laaj Boy Fall, Pokola bu Jaxaay mooy ñëw noonu ak Caatu Ghetto. Ñooñu ñoo nekk ci biir géew bi, ndeysaan. Pokola, combat taxe bu Yoof, xaar ma xool. Taxe après mooy huitième combat. Taxe bu Yoof huitième combat lay bëree. Mi ngi noonu, présentation li nga xam ne mooy cinquième combat de la soirée. Caatu Ghetto ak Pokola Junior bu Jaxaay ñoo nekk ci biir géew bi, ñoo war a bëre li nga xam ne mooy mbalka. Mbalka daa ñàkk, ndeysaan, mbalka daa ñàkk, mbalka dañ koo daan. Ah, cinquième combat. Combat yi dañoo gaaw ba pare. Am na combat boo xamee amul deuxième combat bi, adversaire bi ñëwul. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Pokola, ah. Pokola bu, attention, Caatu Ghetto ak Pokola Junior. Pokola Junior moo ñëwaat ginnaaw, Caatu Ghetto moom lañ jàkkaar lool. Pokola, Caatu Ghetto, ñoom ñaar. Boobu moo nekk cinquième combat de la soirée. Caatu Ghetto ak Pokola. Presse bu Yoff. Attention, Pokola bu Caatu Ghetto ak Pokola bu Jaxaay, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Bu Jaxaay, Pokola bu Jaxaay la. Attention, Pokola ak Caatu Ghetto, ñoom ñaar. Attention, ñaari xale yaa ngi noonu. Caatu Ghetto ak Pokola, ñoom ñaar ñoo nekk noonu, cinquième combat de la soirée. Caatu Ghetto ak Pokola, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Attention, lan mooy doon daanu far daanu bopp, ndeysaan. La ilaha illallah. Ndeysaan. Seleya Vision.
Ndeysaan, loolu moo nekkoon li nga xam ne mooy cinquième combat de la soirée.
Ñoom dafa yàgg ñii, man ak ñoom, barki Alxuraan dafa yàgg. Lamb ñoom laa ko doon bëreel ak waa Jaxaay sam booy. Billaahi, ndax ñii ni dañuy dégg lu ne ndax ñun ñoom dañuy dégg lu ne ndax ñun, barki Alxuraan, mais xooluñ loolu yëpp. Billaahi, dañoo fàtte lépp di ñu topp ñun suñ bëgg-bëgg. Dañuy feebar sax, xoolal ñëw di entraîné. Xoolal kii, loxo bi instant daa am problème, mais naa saa dëgg yi dem lépp ñëw. Tey mardi tey xoolal nu ma def stade bi. Mardi tey ma feesal stade bi, mais bu doonoon dimanche, bu doonoon dimanche loxo dar gémmiñ nga naa ma nii.
Mais tey foo jëm li nekk sa premier combat, Yàlla may la ci ndam, tey foo jëm?
Maanaam voilà, combat arène laa bëre man ela mbabat fii nii. Xam nga ne booy man maa leen man ay rey mu dee lañ may jox. Wanaa ne ñu may jox ay ñoo xamante ne dañuy tàng, tey lañ koy rey, tey lañ koy rey lañ waroon def. Mais xam nga booy rey mu dee yi fu ma jàpp dama leen di zembare ñoom ñoom.
Aka Mama Lamine, tey sa boy daal tey loo yëg?
Waaw, damaa kontaan rek, wóor na sëñ Fall, damaa kontaan. Ñun ñi lañ am ñii. Ñi dañuy ñaan Yàlla ñu raw ñu, barki maam Serap Fall. Dañuy ñaan Yàlla ñu raw ñu. Dama tawat, Yàlla xam na ko, mais ñoom mënuñoo toog quoi. Wallaay sànq dafa mel ni comme si que maa nekkoon ci géew bi, mais sant Yàlla, Yàlla may nañu ndam, Yàlla xam na ko.
Mais Mama Lamine, arène nationale namu na la. Mama Lamine bu sottee ko sool yor segoor daal di daw.
Waaw, léegi rek maa ngi ñëw, léegi rek, léegi rek, léegi affaire sotti léegi rek.
Si dégg naa si gars yi neen ci yow lay yow lay yàqu.
Waaw, léegi mu sotti, léegi mën na pare.
Taamu bi ngay taamu bi ngay bàyyi.
Waaw, mën na pare léegi mu
taamu. Taamu toogal to si taamu.
Booy ñooy daw.
Waaw, léegi mu sotti.
Mais tey ji kan nga bëgg a bëre?
Non, léegi mu sotti.
Wax ma kan nga bëgg a bëre.
Sama combat léegi mu taxaw.
Ah. Aka baax na kon, jàmm si yéen.
Jaajëf Saliya Vision.
Xam naa ne kay du ma dërëm.